Jaara.
Cum am lii kooku ne yow laa nekk ak moom doxan gu metti ci TikTok bi. Looy ree?
Non, da nga neex tey TikTok nga laal de.
Cum maa mel noonu.
Ku ñàkk jom nga maanaam ma yow nga loolu nga wax naa.
Lu fi indi loolu yëpp yow?
Wala laaj ma lu tax.
Lu tax?
Xam nga lan la démb fii nga fi indi xale bu jigéen daa paa jaal ba ci suufu tànk yi. Nga naa ma tey ay Jaara doo xaar da ngay xaar Jaara koonu la sax.
Ay yow looy seetlu?
Ah tey.
Yow jaalu jàmbur loo ci seetlu?
Fa jaar ñu wax ko.
Kon yow gisoo sa copain bi bu doxal.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaye na ngeen def?
Dëgg la.
Waaye yéen a ngi ci jàmm. Ma ne
Waaye kii du daay
Waaw yow yow.
Eh eh, bàyyil ko nag yow.
Sama xarit la.
Xam. Ngay ñeme. Na ngeen def?
Waaye yéen moom foo leen jógee seen furi waay.
Xanaa dëkk ba fas yéene war si rek nag.
War si rek.
Fas yéene ndogoo ak yéen.
Di nga yóbbu bakkanu jaambur bi doo def ndànk.
Yow moom ku réew nga may nuru yow.
Bu yeboo.
Wax dëgg yow demoon fii avant tout sax.
Mel na uli xanaa ñëw war si rek.
Woor si.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Woor.
Fas yéene warandoo ak yéen.
Waaw waaw.
Fan fii.
Xanaa
Doo def fi wooree bu yeboo ngeen dem dellu fu ngeen jógee woon.
Moo gën ci yéen de.
Sama umpaañ ñu woo
Moo gën ci yéen, dellu leen fi ngeen.
Waaye
Bu ngeen nama woor wooroo leen fi. Ibi leen.
Yow xaaral amul Mbaa yéen a ngi si jàmm rek.
Yow eh yow bokk kii kan la?
Sa baay la.
Sa baay. Génn leen fi ak seen yu bëri yi ngeen naan.
Waaye lan la?
Waaye xanaa ñaar ñu réew ñii ñu dugg ñuy boole.
Yow tante bi nga waree génn génn moo yàgg ñeeg seen yére yu ñu fàttee passé yi nii ñu ñëw fii di tànk nii.
Nu ñuy duggee ci kër dama doon nelaw yaa ma ko yàqal.
Waaw maa ngi jégalu de, xam nga rek ñun ay géwél lañ.
Ay géwél.
Te géwél xamul fëgg loolu la.
Ah moo taxit de.
Waaw gis nga ñoo ngi jégalu bu baax a baax.
Yéen ñii ay géwél ngeen.
Ah géwél biir kay.
Ñii de ay ndereng.
Jàppal leen ma temps.
Ah man de damaa joxe woon léegi gi xanaa rek mu dem mu ñëwal.
Du dese di nga dese dara.
Ñëwal.
Ret kii gisa tera sar gi gi gisa tera gi gi. Taas mba dëggin daal amul daane.
Yëpp yëpp. Jaas mbax gin we. Reba.
Waa gañe nañ.
Waroon ngaa karamb.
Kaj.
War na Yàlla waroon ngaa glissé.
Ca taalaa ko daaneel ba.
Yéen ñii xoromu nañ de.
Yow tante ñu amul xoromu dara ngay neexal nii ñu doxoowuñ fi
Bu leen neexal.
Kon ñii la ma seen yaay doon wax.
Ñan?
Bu yeboo.
Ñii.
Moom ku réew la.
Lu ma ci mën du seen yaay
Ñi buñ fi woorsee man damay ñibbi dëkk ba.
Ah waaw.
Yow ñii ñëw nga dem lu la ko jaral.
Waaye demal boo demee mburu mi sakkan rek demal.
Bàyyi ko rek.
Yéen la daal. Sama mère bi doon wax.
Waaw ñu ne. Ñu fasee war maag sama doom ji ren.
Dëgg la kay. Incha allah.
Tante ñuy wooree wuñu fi de bu yeboo.
Yow loolu sa yoon nekku ndax dirigé woo.
Bu ñu wooree damay ñibbi Wooruñu fi.
Rombal nii laa la wax.
War nga kaa wax mu sànni dara.
Waaye gone gi dina ma jeexal di. Yow de maa yow ci kër gi billahi dana mel ne.
Eh kër ga.
Dina mel ni lëmbalu golo barki Rasulullah.
Eh eh.
Yow noppil rek.
Da ngeen fee toogul ba muy mel ne lëmbalu golo.
Yow fii la woon aha rek li ñu wax ne ah yow noppi bul wax.
Léegi da ngeen
Yow xam nga lu wax du ma sa morom de nga mel ko mat saucisson yi. Sa létt yi ni nga ko def nga mel ne jarbaatu Bob Marley.
Aha.
Nga xool ko tuwee di mel ne caayi machine wal.
Sama naan sama Sama kii rek.
Waaye demal waaye nga mel ne ku taxaw ci.
Daal nga ma de.
Demal.
Da ngeen a
Dala mi di mel ni batalo joolaani.
Fii wóoroo leen fi yéen.
Wër na Yàlla booy bu ma la wanaasoo.
Kan?
Booy bu ma la rëkkee ba nga dul nen Yàlla naa dee.
Man ngay rëq yow. Yow wallaay dama leen di rey.
Bàyyi ko bàyyi ko.
Yow kii xanaa laajte wu ma.
Laajte wu la tunni di mel ni ampoule nii.
Ah, laajte wu ma kay.
Kan?
Wër na Yàlla booy bu ma la rentré. Nga.
Kon day birig. Yaa ko mën de.
Dalu ma xeex. Mais fii yéen a fi dul wooree yéen.
Force lañ fi war na yow yaay kan?
Fii du ngeen fi wooree.
Waaye ti ta pour kii yow.
Jàll leen.
Kii ta parakur kii.
Yéen jàll leen rek.
Bàyyi ko.
Fii di ngeen fi dul wooree jàll leen ngeen dugg ngeen xool.
Dugal dugal ba.
Kan?
Bàyyi ko gémmiñam gi di mel ni ñor caay ju rëcc nii.
Yéen a ñàkk fayda cim. Fi xam ngeen ne wóoroo leen fi. Jàll leen man seen yére yu bëri yi cim.
Yow demal. Yow ku siis nga.
Sa bakkan bi di mel ni mbiibu alkaati.
Bu may football six lay tax six.
Moo tax nga siis.
Maa tay.
Loolu koy mooy firnde bi.
Maa tay.
Nga.
Maa tay.
War ko ginnaaw gi di mel ne luñ karole. War ngaa naan fonde de.
Lu doon ni di mel ni materaak nii.
Yow duggal rek yow. Na nga fexe nag ba sa loxo.
Ay mel ne ku lii ci.
Waaw ci du ma ko ñuus. Ah. Soo na nag.
Sama tante moo ñu tooñ sax.
Borom.
Sama yaay su ma wax sax sama tante sama yaay moo ñu tooñ indi fi ñii kenn xamul ay lan la ñuy sonal nit ñi mais fii saxetu kii sar xamoo koy wooroo leen fi. Man sama tante kat ñii woor réew yu bu ngeen fii na mee woor Yàlla naa dee woor woor yéen di xëy ñii ay mbaam xuux lañ.
Ça fait longtemps. Ah ouais. Il a un rire extraordinaire, hein.